RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Indil looloo taxoon nag bu ko Jibril dee indil aaye buy wax, muy waxandoog moom, Jibril di jaxle fu mu jóge. Ba Yàlla di ko ñaan ni ko dee ko sagal boog, waaw, di bàyyi ba mu wax ba noppi rek, waaw, donte yépp a ngi ci sa xol, waaw, ndeysaan. Moo tax kuntu nabiyan la wax, waxul kuntu insaanan, waxul kuntu basharan. Mais comme amul seede, loolu tax Yàlla def al isra wal mi'raj pour bi yoon yëf yi am seede. Waaw, min al masjid al harami ila al masjid al aqsa bu mujj bi. Waaw, wa taqaddamta lilsalaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imaamu. Yonent yi xam ni mooma mu jóge ca jëm ca kaw, yonent yi ya mu jiite woon daw jiitu ci, kenn ku nekk ak porte ba ñu la wax ni fa nga koy xaar, embarquement yi média. Waaw, kenn ku ne jël sa jet privé ci ñoom yonent yi. Waaw, kenn ku ne it porte ba ñu la wax, ñi porte A, ñi porte B, nangam nangam, bi adamin marra Isa. Waaw, mi problème bi nekkul foofu, mooy bi mu demee ba war a gisee ak borom bi, c'est très important. Te bëgguñu bu gisee ak borom bi di ñàkk personnalité, di dengi dengi wala muy xëm comme Moussa. Personnalité yonent bi ëpp na ko. Moo tax ñu dugal ko ca loge bañ ko dugal pour defal ko ay faar, faar yi jigéen ñiy def nii. Yonent bi defal nañ ko ay faar yoo xam ci al anwaarul qudusiya la jóge, pour buy xool borom bi leer yi du ko gaañ. Waaw, ñu jóge ci fi fu Aadam toll, ñu defal ko fa benn téléobjectif, ñu tudd ko al absaaru rahmaniya. Turu Yàlla bi ñuy wax ar rahman moo dele defar téléobjectif bi. Waaw, pour yaramam li muy gis bañ ko détruire. Bi ci des mooy mu am souvenir. Waaw, moo tax chambre noire bi nekk ci fuaad bi te yore appareil bi moo capté image ba. Moo tax sunu boroom di wax ni ma kaddaba al fuaadu ma raa. Waaw, afatumaaruunahu ala ma yara. Waaw, mu mel ni foofu it la mu waroon wax ak moom mënul woon am témoin, ñoom ñaar rekk ñoo ko waroon a seq. Waaw, moo tax bi mu waxee ni raaytu rabbi bi ayni wa qalbi, ñi doon werante ndax gis na ko gisu ko, mu ni ki ma gis mooma. Waaye fekk na Yàlla it ay tolluwaayam kenn mënu ko quantifier. Waaw, boo gisee bi muy wax naan wa qurratu ayni fi solaa, ñi ko xamoon ci moom toujours buy julli.
Dañuy gis ni buy waaj a kàbbar am na benn toq rangooñ buy takk fii ci bëtam, fekk souvenir booba mu amoon ci boroomam mooy dikkaat ci kanamam. Waaw, cofeel gim ko ëmbal nag, waaw, mooy jur rangooñ bi ci bëtam, ndax fonk gi mu fonk sunu boroom te sopp ko. Xubbi li mawlaaya adnaani wa asqamani. Waaw waaw waaw. Am na koo xam ni boo ko soppee dëgg, leneen yëngu ci yow. Waaw waaw, boo ko gisee boo ko gisul, ndegam dëgg la ci yow. Waaw, loolu tax mag ñi ni ñaara fi nekk. Benn fi ñëpp jaar, nga jaar fa am li ñu am. Boo mënula jaar fi ñu jaar am li ñu am, wékkal sa bopp ci ku dul daanu. Te li wóor ba wóor ba wóor mooy sang bi ñoo wax Muhammad, jamono du ko yàgge mukk ba mu daanu. Waaw, moo tax wa tazawwadi taqwa fa in lam tastati fa min alsalaati ala annabiyi tazawwadi. Waaw, ni Yàlla soxla ku ko bëgg mel ko, bu dee am nga condition yoo ko mën a dajalee ci sabab def ko, waaye boo amul condition yi bu la Muhammad raw, te mooy del def salaatu ala nabi. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Moo tax ñi dugg ca domaine ba ñu séddale leen ñu di ñeenti xaaj. Waaw, ña ca topp trace ba ak ña mënula topp trace ba te féetale seen bopp assalaatu ala nabi. Rijaalun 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 rijaalun. Ndeysaan. Waaw, catégorie bu jëkk bi min al muminina rijaalun sadaqu ma ahadu llah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Góor gu fasanteeg Yàlla te fasula fecci ba keroog dee di ko jël, muy toog di xaar. Waaw, la mu fasante fas yéenewul ci dundam mu fecc ko. Ñooñu ñooy catégorie bu njëkk bi, maanaam mooy ñaxum suuf mi. Waaw, góor gi daan na wax ñaxum suuf, ñu defe ni day woyafal, fekk wax wal Qur'an la. Wallahu ambatakum min al ardi nabata. Waaw waaw waaw. Ñu ni ñaareelu catégorie bi ñan la? Ñu ni rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Waaw, góor gu nga xam ni fa mu denc Yàlla ci xolam, milliard du ko fa génne. C'est très important.
Koo xam ni fi mu denc Yàlla ci xolam, milliard du ko fa génne, lu néew la ci jamono. Am na ñu nga xam ne ak seen coow yépp, bu bee di ñëw rekk ñuy changer. Waaw, waaw. Moo tax ñooña duñu mën a ànd ak buur ba mu jeex, ndax lu leen buur di jaay lu ñu amul amul. Duñu ñee buur, buura leen di ñee. Moo tax bu buur jàqee ci ñoom la jëm. Waaw. Ñetteel bi, wa ala al araafi rijal. Boobu nag moo lay jaaxal. Ala al araafi rijalun. Waaw, mooy ñu nekk ca frontière ba, diggante aljanna ak safara. Ñu nga ca diggante ba fas yéene balaa yowmal qiyaam taxaw, lu ñu mën a génnee ci safara yóbbu aljanna danañ ko def. Moo tax bi suuratu Baraa wàccee, baraatu min Allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikin, te jullit yi di tëb di dal ni ah ñaw, yar bi dal na ñaw. Yàlla ni leen waxuma ak mushrikiine yi, yéen lay waxal. C'est très important. Ñii ngeen naan ñëw di tëb di dal, waxuma ak ñoom, yéen lay waxal. Bale ngeen di yegg fi ñu yegg. Te même bu dee ñoom ñi yegg fi ñu yegg sax, teey leen, parce que saar bi suuratu Tawba laa ko tudde. Lu ne xaj na fi. Kon nag yéen lay waxal, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Kon nag xoddiku ca ba nga lakk lekkul. Waaw, looluy tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàllay wax falyandur al insaanu ila taamihi inna sababna almaa sabban thumma shaqaqna al arda shaqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxla wa xadaiqa gulban wa fakihatan wa abban. Yàlla lu mu waxe ci côté xis rek, fekk na am na ci côté maana lu tolloog moom. Looloo tax Muhammad nekk xadiqatul anwaari alxaybiya. Mais nekk gi mu nekk xadiqatul anwaari alxaybiya, parce que anwaar yi dañu nekk ay fruits yoo xam ni ci la ruux yi di dunde, nafs yi di ci dund, aqli di ci dund. Bu ngeen fàttalikoo, am na cours bu ñu def ca institut ba te ñu wax Sidratul Muntaha, te xob bu ci ne ak couleuram ak la ca mën a génne. Waaw, mu mel ni yonent bi nag ci potager boobu ci lay servir arwaax yi, di ci servir nufuus yi, Di ci servir uqul yi.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.